Loo gis sant Yàlla te képp kuy bëre rek sa carrière.
Lu waral loolu? Dafa am ay coow seen biir wala dafa am?
Non, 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 ñoom ñii dañoo bàyyi bëre, ñii tukki nañ, ñu ngi Amérique, loolu mooy problème bi. Mais ñun Xam Sa Cosaan mosuñoo am coow suñu biir, mosuñoo am benn détail. Ba tey maa ngi ci écurie ba te Xam Sa Cosaan laay représenté te moom laay mës a représenté, parce que tey bi may xale ñuy former écurie bi fa la mu fekk ma dem ba màgg tey ba bokk ci ñi nga xam ne tey bu ñuy wax Xam Sa Cosaan sa tur la ñuy jiital. Kon tey man du ma war waa Xam Sa Cosaan, damay continuer ànd ak suma rakk yi fa nekk, ñu continuer liggéey bi.
Macha Allah.
Terewul tamit maa ngi écurie Falaye Balde, maa ngi écurie Boy Niang, ndax man Pikine aw ma fa sens interdit fenn.
Amoo fa sens interdit.
Non, man Pikine moom yooyu bokkuma ci, man wutaluma sama bopp fenn sens interdit, Pikine fépp laa bokk.
Mais contre performance yi Pikine nekk ak dualité bi nga xam ne vraiment dañuy wax ne sax ak coow yi fi mujj bi amaa daanoo ak yu mel noonu. Yéen tey est-ce que pare ngeen pour defaat 100% comme li xew Parcelles, li xew Guédiawaye, mobiliser waat, defar waat? Parce que ñëpp xam nañ ne Balla Pikine fief la, dëkku làmb la, peuple la boo xam ne dañu yàgg am ay champion. Mais tey problème de dualité bi, xale yi bari nañ fa, mais division bi en réalité am na.
Laay raay li ko indi mooy li ma ciy yokk rek mooy mbëru Pikine yu bëri dañu am problème seen biir. Ah, ñoom ak seen grand frère, ñoom ak ñu bëri. Gis naa nag fan yi Pikine ñi ngi doxaat di dajaloo pour li nga xam ne tey mooy boolewaat. Soq muy bu may wax ci yow mooy sa diggante ak Eumeu Sène. Ñëpp xam nañ ni yaag si Eumeu Sène seen diggante neexul. Est-ce que tey jotul ñu xool comme Pikine ñi dañ nekk ci defar di defaraat? Est-ce que tey jotul ah ku mel ni Sokh, comme ni ko Aziz defee ci digganteem ak Makam ma Makan, jóg dem seeti Eumeu Sène en tant que grand frère? Ah, mooy monument Pikine. Actuellement moom moo fa nekk, mooy seen mag. Kenn mënu ko fa mag actuellement ci làmb. Est-ce que tey jotul yéen xale yi ngeen xam ne yéen a fa nekk dajaloo dem seeti grand bi, ngeen waxtaan, xoolaat, nekk benn bopp? Tey est-ce que tey Sokh pare na pour def jéego vers dem ci grand frère am Eumeu Sène?
Non.
Balla Sokh loolu moo la si tontu. Balla loolu su man maa si tontul Sokh. Parce que émission Sokh boo démb bi démb la woon.
Barki dem.
Barki démb ah déglu woo ko.
Déglu ma ko.
Waaw, parce que li mu wax rek loolu tënk na lépp. Nee na Eumeu Sène mu neex mu naqari mooy kilifa Pikine.
Non, déglu ma ko.
Mu neex ka mu naqari ka mooy dafa war a ñëw uuf ñëpp.
Mais ba léegi gisanteeguñu pour waxtaan, pour régler querelle bi am.
Waaw.
Léegi man foofu pour ma yombalal la ko man, waa léegi pour ma yombalal la foofu rek, man Eumeu Sène ñaanuma Yàlla mu ñëw envers man, parce que loolu baaxul sax si man, parce que moom bu dee lu mu néew néew suma kilifa la, te kilifa du jéggalu doomam wala muy jéggalu rakkam.
Mais bàyyi ko Balla mu répondre.
Eumeu Sène suma grand frère la. Gan donte nag man nii la ma Yàlla bindee, man tey Balla Diouf bu ñu daje woon ci mbedd nga def ma lu ma naqari, foofu laa la koy waxee ñu jote ci man ak yow, après bu jeexee jeex na. Mais Eumeu Sène amul lenn lu ñu jote, du ñu taxaw man ak moom mu wax jox ma ma wax delloo ko, amul. Xëy na nag ay détails am na ak ay polémique, mais Eumeu Sène suma grand frère la. Te mbër muy takk ngem bu Pikine mu ma gën a bëgg Eumeu Sène, man Sokh ñeme naa cee dóor sama loxo ci kaamil. Man Balla Diouf man damaa set wicc, xol bu set wicc laa yor, barki alxuraani karim.
Non, loolu dëgg la moom.
Dëgg la.
Aw ma xar ma Yàlla ci benn mbër, wax benn doomu aadama sax waxuma la ak mbër.
Bu dee ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Tegal sa baaraam foofu.
Eumeu Sène suñu kilifa la. Ñun amuñu lenn loo xam ne dañ koy xool ci Eumeu Sène mu ñuy déranger, parce que bokkuñu génération.
Tegal sa baaraam foofu ma ñëw.
Li muy def ci làmb def na ko ci làmb, li ko Yàlla di may ci làmb may na ko ci làmb. Te bientôt laa la wax, Pikinois yëpp dinañ gis ñëpp dajaloo ànd nekk ci ginnaaw Eumeu Sène, ñu liggéey xool li nekk suñu kanam, Yàlla defal ñu si ay ndam. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax, di ci bëggee nag suñu grand Lanjang ak suñu père Dégol ak ñoom grand Zil Balde, ñoom père Mbaye Diallo.
Incha Allah.
Xam nga ñoom ñu ngi ciy dox si suuf dox bu am solo, te ñu ngi ciy yëg ay ñoom Pape Sarr.
Eumeu Sène de ñëpp lay xuloo.
Xam nga tey comprendre nañ lépp, gis nañ ñoom niñ ciy taxawee, te effectivement sax ñoom ñoo ci war a dox, ñoo ci war a def lépp. Mais pour man ak Eumeu Sène jarul ma Samba di ma woo wala ma Demba di ma woo, mag Eumeu Sène amul lu négatif lu nekk suñu diggante. Suma grand frère la, te suma grand frère lay mujjee lay mus a nekk, te nit ñi dinañ ma gis ma ànd ak Eumeu Sène ci combat am, préparé ndoo contact ak moom, Yàlla may ko ndam, Yàlla may ma ndam, may ko Ama Balde, may ko Boy Niang, may ko Prince.
Loolu kañ lay doon Sokh?
Incha allah du yàgg dara dinañ ko gis, man maa ko wax te dinaa ko def incha allah.
Moom Eumeu Sène duñu père, il faut ngeen dugal, il faut ngeen taxaw foofu père, su ngeen koy posé il faut ngeen taxaw, jar na sax nga yëngal ba Eumeu Sène ngeen déggante tey si téléphone, parce que man loolu laa bëgg, parce que moom diggante ak Eumeu Sène dafa yàgg, du tey de, dafa yàgg, mën na ay ati at doxalal.
Bàyyi bay ma ne Sokh,
Daa yàgg.
man dama lay déglu toujours sa communication, sa wax. Ku dëggu nga, ma lay déglu. Bu mbëri Pikine yëpp meloon na yow, dara du yàqu foofu. Man loolu xam naa ko. Mais na yow bul am complexe société kenn. Mbër nam fulla bu toll na bu lekkee avance, partenaire moo koy wuti, moo koy wuti. Sa partenaire yaa koy wuti.
Kooku bu la kenn dox sa digganteeg ki nga xam ne mooy weccoo yow lu lay jariñ. Gàddu saag dem na Eumeu Sène, man am naa combat, combat bi sa combat la, fan laa lay fekk ñu entraîné. Bul ko rus a def, bul ko néeg a def. Ama Baldé la même chose, Boy Niang la même chose. Gis nga ànd bi gën a yées ci àdduna mooy àndu poudre, boo sëlëmee mu dañ. Te man xam naa àndu kenn àndu poudre.
Déedéet, déedéet, xalaatu.
Xam naa ko, damay déglu, dama lay déglu, dama lay déglu. Pikine dëkkuma fa, mais am na lu ma fa xam. Dégol sama ñoo defandoo carrière. Sama classe de guerre la. Mansour Diop la même chose, Balla Beye numéro 1 la même chose, Leyti Fall bu ñuul la même chose, Joola Fou la même chose, Yugo la même chose, ñoo defandoo carrière. Pikine xam naa fa. Pikine ma fay bëri ba dafa fanaan. Boobu boo guddee Pikine da ngay fanaan, doo am la yóbbu. Kon Pikine xam naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ànd bi mooy avantage su bépp mbër bu nekk Pikine.
Jërëjëf.
Soo leen àndee suude wu nekk benn, kenn mënu leen.
Mais nag li may wax, ànd boobu coow lee fi ne, mais man personnellement gëmatuma ne mën na ne.
Waaw.
Wala bu amee it, non, dañuy waxante dëgg rek. Wala bu amee lu ñuy maquillage lay doon nii.
Billaahi mënul nekk, mënatul nekk.
Xam nga lu tax? Xam nga làmb tey dafa toll foo xam ne coow li bari na, mais supporters yi ñoo dul benn. Xam nga tey ki gëm Sokh te gëm ko rek te Yàlla tax, mën na bañ a gëm Ama Baldé, mën na bañ a gëm Eumeu Sène. Ki gëm Eumeu Sène te muy dëgg mën na bañ a gëm Ama Baldé. Mais am na ñoo xam ne en général Pikine ci boppam la ñu gëm. Bu muusu Pikine demee di uti dara sax, ñoom dañuy ànd ak muus boobu parce que Pikine la ñu bëgg. Mais dafa am ñoo xam ne dañu nekk biir Pikine, mais Pikine ñoru leen, nit ki moo leen ñor. Ba pare gis nga dafa am benn affaire bu am. Gis nga million bu xësee ba commencé dugg ak fi jamono toll, nit ñi amatuñu maîtrise parce que ku si nekk yaa ngi xool tey intérêt bi nga xamante ni mooy dugg sa biir kër. Parce que boo xoolee en réalité diggante Eumeu Sène ak Ama, ni Lanjang waxe fii keroog bi mu fi ñëwee ci préparation bi ñu jotoon a wax ci waxtaan te mujjul am, loolu mën na bañ a yàqoo sax ci Ama, mais mën na yàqoo ci ay nitu Ama yoo xamante ne nii mën nañu ko wax ne ko c'est pas sûr, bul dem. Te bu xësee ba yooyu am rek pour ànd dafay daal di jafe.
Mais père, man yooyu damay dégg nit ñi di ko wax de. Mais Pikine par force dañuy ànd de. Te loolu dina am, loolu man Sokh man maa la ko wax, loolu day am, dañuy ànd par force parce que gis ngeen vidéo yi Boy Niang numéro 2 ànd ak Ama Baldé ñu nekk salle di entraîner.
En tout cas bu amee.
Gis nañ vidéo yi Boy Niang ànd ak Eumeu Sène ñu nekk salle di entraîner. Comprendre nga? Tey gis nga loolu noonu Boy Niang moo ko ciy remercier, bokk na ci mbër mu ko njëkk a imposé digg Pikine. Boy Niang li coow li bari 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 yëpp dawul kenn. Ama Baldé li coow li bari bari yëpp dawul kenn, ndax bu buggee dugg kër Eumeu Sène nit du ko fa yóbbu. La preuve, bi mu jëlee avance Franc digg kër Eumeu Sène la jubali ak avance am.
Mais nii xuloo nañ, xuloo nañ, ñoo xuloowaat nañ, xuloowaat nañ de.
Déglul mbay mbay da ngay déglu. Comprendre nga? Eumeu Sène amul mbëru Pikine buy bëre te ñemewul xuus ba sa biir kër. Comprendre nga? Kon comme li ngay wax rek, dafa am personne yu nekk si suuf yoo xam ne tey bu nit bëggee def lii ñoo ko naan c'est pas sûr parce que diw kay maa la nangam ak sangam. Léegi nag loolu gars yi ñoo ciy jël seen garde woon nit ñi ne carrément ñun ñii du ñu ay ennemis. Tey war nañoo mun a jaxasoo suñu ñàkk di dalante. Parce que tey Eumeu Sène munul wax ba du bëre jox Ama Baldé, Ama Baldé jox ko. Boy Niang munul wax ba du bëre jox Ama, Ama Baldé bëre jox ko. Tey bu Sokh munul wax ba du bëre Ama Baldé du bëre jox ko, Sokh bëre jox Prince, wala Sokh bëre jox Jacob Balde, wala Sokh bëre jox Pakola. Loolu mënut a ñàkk parce que gox bu ngeen fa nekkee yéen ñëpp ku ci nekk da ngay rêver yegg ci kaw. Te ñëpp buñ dajee ci kaw par force dañuy bokk ay adversaire di bëre, ku nekk di jox moromam. Kon tey dañoo war a am benn esprit boo xam ne tey ñun ñoo ko war a woowal ba mu wow koŋ, muy ñëw taxaw dalante suñu biir wan Pikine waaye ni ko ni carrément ñun lii ngeen di wax ak li nekk si ñun bokkul. Donte Eumeu Sène temps mënu ko may chaque jour muy ànd ak entraînement Ama Baldé, mais day am bis yoo xam ne tey bu ci Pikine jëmee war nañ ci sentir Eumeu Sène ak Boy Niang ak Ama Baldé à 1000% ci seen biir.
Waaye
Parce que tey nit ku nekk
Soq billaahi, Soq yow da ngaa baax ni ngay waxee nii. Billaahi yow ku baax nga te sa xol dafa rafet. Lii moo tax dañ lay sot waa Pikine. Duñ la may, non non, duñ la may, déedéet, duñ la may.
waaw, mais loolu man
Man li may wax nii dama koo xam.
Gis nga contact
non,
Gis nga
boobu.
defal ndànk mbay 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 bul juum.
contre Franc, waa Pikine ñoo la sot.
Man mënuma dëkk Pikine, waa Pikine def ma li ma doon ba pare ñuy
Mbay, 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 mbay,
Billaahi bëgguñu la, bëgg billaahi bëgguñu la,
wërbatiku di ma sot.
mbay, mbay, defal
Mbay
bëgguñu la Soq, bul waxee nii ah.
nànk mbay, mbay.
Mbay, defal nànk, c'est que Mbay, defal nànk, bàyyi ko mu daaneel.
Eumeu Sène bëggu la. Oh
Fi mu
Mbay,
billaay, Eumeu Sène bëggu la.
nekkoon dafa am solo.
Mbay, fi mu
Mbay
Non, am na solo, mais
nekkoon.
Fi mu nekkoon am na solo.
Eumeu Sène damaa bëgg. Gis nga Sokh na xam boppam ci waa Pikine. Su ko jaree sax mu dem beneen dëkk.
Ba yaa ngi jaxase de, ba yaa ngi jaxase,
Mbay
Déedéet, jaxasewu ma, na dem beneen dëkk.
yaa ngi jaxase.
Mbay.
Billaahi préparé combat bi. Billaahi waa yaa mën ñi lay daan, yaa leen mën.
Léegi
Yaa leen mën, man xam naa ne yaa leen mën, dañ laa sot, dañ lay sot.
dama léegi waa Mbay ma ñëw léegi. Xam nga dama lay wax benn affaire.
Sokh lañ koo liggéey.
Xam nga pour ànd bi lu tax mu jafe?
Oh Sokh
Dëkkandoo yi nga xamante ne ku ci nekk sa produit, ñi ànd ak Sokh, Sokh la ñu gëm, ñi ànd ak Ama, Ama la ñu gëm. Mais genre mbay yi tamit dañu xaw a bari léegi ci làmb.
Waaw.
Te léegi ñii ñoom, pour ñoom seen démarche mooy bu nit ñi toogee pour ñu yëkkati affaire bi, parce que ñoom dañ yaakaar ne làmb diabolisation la, te làmb dafa romb fii ñoom ñuy waxee. Xam nga tey on est en train de discuter, ñu ngi waxtaan waxtaan bu am solo, mais gis nga mbay fi muy orienté débat bi, parce que toujours mu ngi bëgg niveau bi am coow, am karang-karang.
Waaw, léegi
Léegi nag gis nga moo tax pour yéen ngeen àndati, pour ngeen àndati Pikine, ànd
moom fi mu
man may jàppee dof.
bi day jafe.
père, loolu dina am. Dama ni Pikine benn public la. Public bi topp Ama Baldé, public boobu mooy topp Boy Niang. Public bi topp Eumeu Sène mooy topp Ama Baldé, mooy topp Boy Niang, mooy topp Sokh. Public bi topp Prince mooy topp Pakola Baldé, mooy topp Jacob Baldé. Kon ñun mënuñu diviser Pikine. Buñ ko bëggee defi tamit, ku ci nekk buñ ko xaajee, boo jëlee sa wàll, promoteur yi dootuñ la tëgg. Kon dañoo war a nekk benn ànd.
Di arrangé wu la Sokh de, bëggu la Eumeu Sène, bëggu woo, bëggu la.
Mbay, li muy wax ni, mbay, déglul sa
Uy billaay, damaa xool regard Eumeu Sène, xam ne Eumeu Sène saa yuñ ko laajee si Sokh na nga gis day ñaq, day tiit, day kii.
mbay.
Non, bëggu la, bëggu la.
Mbay, dama ni mbay.
Ba demal beneen dëkk nga dem fa, billaahi ci ngay am ndam combat.